Te lépp daal ci barke Seydina Muhammad.
Ah, tey bi nga yëgee mbir mi am na tey, en tant que être humain di doomu aadama, tey lan nga yëg? Parce que àdduna bépp la metti.
Waaw, àdduna bépp la metti parce que lii dafa ñaaw. Lii nii tey dara jaru ko. Lii am fii tey dara jaru ko ci àddina. Du alal moo ko jar, du xaalis moo ko jar, du succès moo ko jar, du dara moo ko jar. Lii nii dara jaru ko ci àddina parce que lii dafa ñaaw te dafa métti. Aziz Dabala deful kenn dara, amut ak kenn problème, amut ak kenn histoire, xulawut ak kenn lu dul ambiance. Fu mu nekk nit ñi di ambiance, ñuy reetaan, loolu nekk ñëpp. Mais nag lii la Yàlla dogaloon, xañ na nag lii dafa jiitu juddoom, mais lii ñaaw na te métti na képp Sénégal kuy sénégalais rek lii métti na la. Kuy sénégalais, xale yi ndaw yi sax lii da leen a métti. Sama doom ji mun na Sëriñ Tuubaa fan yii yëpp mënut a nelaw, feebar sax la ko def. Ñëpp a feebar, kenn wérul, kenn lekkul, kenn naanul. Barki Alaaji Fall, lii dafa ñaaw torop waay.
Laajal ma ko turu Nabou Leye bi nga xam ne tudd nañ ko ci biir bi, ndax ñortoon nga ne moom dana ci waroon bokk ci?
Non, xalaatuma ko ci ba léegi. Fi may waxee nii, xalaatuma ne lu ñaaw sax dina ko ci def parce que Nabou Leye xamee ma ko dara lu ñaaw. Man lu baax laa xamee Nabou Leye, xamuluma dara Nabou Leye loo xamante ne nii day war a tax ma taxaw di saalit. Maa ngi njott rek di sama njott bu rafet rek moom maa amagul instant yi nii, wóor na Yàlla.
D'accord, njott boobu nga am moom lañu am ñun ñëpp. Xamagun, mën nu la wax kii la, mën nu la wax kee la. Ñun ñëpp li ñuy xaar mooy yoon def liggéeyam. Mën nu teg loxo ñun ñi kii la te amul sax droit bi. Mais daal li wér te wóor mooy jëf ji ak ku ko mën a def, def na lu ñaaw.
Ku ko mën a def, def nga lu ñaaw loo xamante ne lii xanaa lii histoire la boo xamante ne nit dootu ko fàtte ci àddina. Histoire la boo xamante ne nii du toog lu mat 2 jours te doo ko fàttaliku. Histoire la ci Sénégal parce que lii dafa ñaaw, lii dafay ñaawal kii yu Sénégal daal, image yu Sénégal lii da koy ñaawal parce que lii dafa ñaaw ñaaw goo xamante ne nii kenn am na tàmbale mais amul commencement. Parce que man version yi kon ko bari na, bari na. Man fi ne nii diglootuma benn version, tribunal rek laay xaar version.
Ñoom rek ñoo jar a déglu ndax li wér te wóor ñoo la ko mën a
wax. Li muy ñaaw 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 ñaaw, man kii yeetuma ci dara. Ba tribunal waxee nag ba pare, ma doog a xam ne nag Yàlla rek mooy buur te nit moo soxor. Nit tamit lëndëm na, nit kon géej, nit kenn mënu koo xam fajal. Nit kon géej, nit moo lëndëm, nit moo soxor, nit moo bon. Ndax lii ku koy def ku nekk nekkoo nit ku baax. Ku xalaat lii it baaxoo. Barki Allah ji Fallu Mbàkke, lu ñaaw moo am.
Et puis tiim sa nawle di ko def.
Tiim sa nawle, jël ay paaka di ko jam ndax alalu àdduna. Tam nekk nu mu tëdd sax góor Yàlla kon yow, mu nekk góor Yàlla kon yow, di daw rek di yóbbul yaayam, di daw rek di yóbbul yaayam. Yaayam jee nga xamante ne xamul lu du doomam ji. Yaa ngi dégg, mu war a toog téye yaayam fu mu toog di wax ci yaayam di jooy, ñu def ko nii. Ki ko def nii, billaahi yoon dañoo waroon a may ñu teg leen fii tëli bi rek, ku nekk rek di def sa wàll. Barke Sëñ Fallu.
Déedéet, déedéet.
Billaay loolu rek la ñu waroon a may rek parce que lii dafa ñaaw. Aziz Dabala dafa baax, Aziz Dabala day bégal nit. Aziz Dabala daa bégal nit ñi ba sonn te nit ñi bégaluñ ko, rey ko, loolu rafetul.
Jërëjëf, jërëjëf. Muy kàddu yoo xam ne yu am solo la yu mu rotal tey ji muy doy de kii boo doon wax. Dama bëgg nit kuy wax ñu wax ci lu mu maîtriser, wax ci lu mu xam, parce que ay kilifa dañuy seetaan te Dakar Buzz du site bu ndaw boo xam tam ku jóg ñu tàllale micro bi. Dakar Buzz day xool pour responsable mu dékk la micro nga wax, parce que da ngaa war a wax rek da ngay wax. Dakar man boog liggéeyu ma noonu, bu la neexee ma jox leen seen i micro. Man ay kilifa dañ may déglu di ma seetaan. Li ci mën di dégg daal mooy que ni ñun xamuñu, fekkewuñu. Ku ci ñëw nag te nekk responsable dina la jox suñu micro nga wax sa yar ak teggin, ndax lii kenn mën la cee wax dara lu dul ki nga xam ne ñoom ñoo yor àtte bi. Ku ci wax da ngay làmbatu te lu nit di wax na ko xam. Bëgg a wax bu mu tax nga wax lu la maîtriser wu. Bu ngeen bëggee ma jox leen yeneen micro. Waaw, Dakar Buzz kilifa ci wax, ay wax kilifa lañ ci wax.
Fadel mooy dëgg. Bu boobaa sax gis nga tey ñi am na ñoo xamante ñun bu ñu leen tàllalee micro ñoom xamuñu leen, mais ñun ñi nga xam ñun ñooy wax ci feeñ, ñun xam nañu, dinañu ne kat waaw diw lii ak lii ak lii, pourquoi loolu te waaw yooyu ñun duñ ko def.
D'accord, yow kaay soxna si kaay ñaar faat amuñu droit sa wax ni diw soupçon la. Li wétooru mooy ñi ñu teg loxo ñi ngi bàyyi procureur def liggéeyam, bu pare li ci war dina ko ci def. Mais tey bu fekkee dem na ba jàpp ni ñii ñoo def lii, daan bi lan nga xalaat ni mooy daan bi?
Non, bu fekkee jàpp nañu ñii moom kaa ñoo rey Aziz Dabala, bu man bu doon man sama man rek ñu rey leen, parce que police bi da nga ciy tëdd ay 3 ans, 4 ans, yaa ngi may dégg, nga ñëw génnaat nekkaat ni nga mel am yaram. Xam nga police bi léegi lépp ci am, da ngay WhatsApp, da ngay lekk, da ngay naan. Bu fekkee tamit leer na leen ni ñi ñoo rey Aziz Dabala, pour man sama xel bu gàtt dañ leen a war a rey daal, parce que Aziz famille la, famille lan rey daal moom laa bëgg. Waa bu leeree ni ñi ñoo rey Aziz Dabala, na leen def noonu tamit.
D'accord, yow tey ngay doomu aadama nga gis mbooloo mi leen indi ak sécurité bi, lii est-ce que daray àdduna jar na lii?
Non, jaru ko, jaru ko. Bu police bi rombee léegi sama xol bi dama barke Yàlla damaa jooy parce que lii jaru ko, lii jaru ko.
Yàlla na Yàlla sàmm te Yàlla gën noo taxaw. Duudu, noo gisee ndey arrêté bi nga xam te mooy arrêté bi nga xam te ñoom la ñu tuumaal ne ñoom ñoo def jëf ji, ñaari victime yi ñu jël ak bi ñu mel tey jii réew mi changé na lu bari.
Comme ni ñu ko gisee, ñaari benn oto yooyu noonu ngay wax di jaay peut-être bu daan génn ci ay événement.
Li ma jaaxal ñoom ci ñoom mooy képp ku ne dañ laa dégage, mu mel ni yi ñuy daal ay jàmb ay pakala ñu dégage ñëpp.
Waaye nag
Daanaka buñ ko teg seen bopp rek daanaka sa benn tànk bi maanaam en tout cas comme ni ñu ko junjee léegi rek fay sori na.
Jigéen
Le dernier mot le dernier mot à la justice.
waaye nag à travers des images Xam ne
Donc def science.
Xam naa ne daal
Am na expérience lool ci li nga xam ne wàllu investigation, waaye aussi ñaar mbir yi amee enquêteur tôt ou tard dina jox li nga xam ne en tout cas dossier bi ñu commencé gis maanaam à chaque fois dina ci élément sànq yaa ngi bon.
Moo tax sax bokk naa la ci bëggee daw jéggi trottoir, damay leen kaay ndax fii ñu am accident sax bu leen neexee ko ñu dégage. Te boobaa damay
Booy ñëw naa fi comme yow dafa yomb trop.
Xam naa yaay, xam naa soutien, xam na ne yaay
Ci loo ne.
Bi mooy ay papier bi la, ay papier la mais ñaar oto ñu ndax day jël.
Yàlla na Yàlla gën a sàmm.
Amiin, amiin.
Mooy naa ko xam ndax ñii indi bagage yi indi nii dana ma leen sama raw ñemewul nii.
Mais man damaa xamul yéen.
Tey li fi mooy
Bàyyi yàqu ma sa photo. Maa ngi jéggal.
Man de xaw ma dew ma fekk kenn ma ci yóbbu.
Xamoo? Est-ce que xamul xamoo?
Xaw ma dew ma fekk
Man naa fa dañ laa faamal.
Am na ñoo xam ne tey ñu ngi def détournement ay milliards, am na ñoo xam ne ñu ngi def détournement ay milliards, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di sàcc ay millions de.
15 000, 15 000.
Ñi def jëf ci laa.
Fay naa la fa xel soxna Mbaye. Waaw, tribunal bi boo gisee ma ñëw parce que lii dafa metti.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.